Quatrième et dernière quart de finale. Mama Lamine Fissel, Kor Mari Ngane, le poulain de Papa Nga Sosokh. Mama Lamine bu Fissel moo ngi wax ci moo ñu woon ginnaaw noonu. Kor Mari lañ jàkkaarlool. Quart de finale la poids léger lambu Ngooñ. Kor Mari, Mama Lamine Fissel. Mama Lamine, Kor Mari. Quart de finale poids léger lambu Ngooñ. Fam jedigim ka wana biram deɓaane. Mama Lamine Fissel, Kor Mari Ngane. Mama Lamine ndax mo Kor Mari de day ñëw de, maa la ko wax, sa biir nag la jëm si. Mama Lamine Fissel, Kor Mari Ngane. Arbitre na combat day wax ñoom avertissement verbal. Arbitre ne taxaw leen ngeen bëre. Kor Mari, Mama Lamine Fissel. Kor Mari lamb ji fi mujj yàggul dara, moo ko final, moo ko jëloon. Tey bu ñëw taxawaat quart de finale, tey di jël avertissement, dañ koy séddoo. Arbitre ne soufflé combat gën seen diggante, ku nekk am na benn avertissement. Mama Lamine, Kor Mari. Dem nañu pause ñëwaat. Kor Mari Ngane, Mama Lamine Fissel. Kor Mari daan na Mama Lamine Fissel, jël na ko, daan na ko jël bu rëy.
Kilifa lañ.
Lion Mbine Moussa Ponto.
Mun ñu mun ko lim comme ko nga xamante ne monsieur le maire.
Dem nañu pause ñëwaat.
Ñëw fi mais yëpp na ki nga xamante ne tey.
Arbitre dafa soufflé, Lion yooru jël ko.
Ne Adama boobu la.
Waaye Mbine Moussa da kaa bloqué.
Tey Aliou Diagne nga xamante ni moom aussi.
Mbine Moussa.
Ñëw na fii depuis ba lamb ji commencé, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Suñu mag, suñu xarit, nekk suñu genwal aussi, Ibrahima Diop, jiite mouvement Makas, gis ngeen ko, yegg si na léegi, jóge Ndakaaru, ah wàcc fii ci nga xamante ni donte sax Tey am na fu ko Yàlla teg aussi, mais quartier Daaru foofu lay yeewoo, mu bokk ci lamb ji, loolu moo ko indi fii ci lamb ji. Mais jëluñ ko sax pour soutien buñ ko jox wala, mais dafa bokk ci lamb ji, loolu moo ko fi indi. Maa ngi jégalu bu baax kàddu yi. Ah, kontaan naa bu baax. Ngeen ne monsieur le maire sant nañ ko, Aliou Diagne sant nañ ko, Ibrahima Diouf sant nañ ko. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Mbine Moussa Lion 9.
Merci beaucoup.
Mbine Moussa yooru na.
Édition 2024.
Am na ngemb ca ginnaaw, da kay takk.
Génération 92, 93, 94, 95.
Takk na ko, da koy ŋóobu, mbaa du la zongole.
Yéen a moom drapeau bi, poids lourd.
Ne ko ci njool la, mbaa du la zongole, da lay zongole.
92.
Da lay zongole, daan na ko.
Merci beaucoup.
Mbine Moussa Ponto daan na Lion 9 Niakhar. Njool la, dañoo mën a bëre. Demaat nañu pause, ñëwaat ci seen prolongation lañ nekk noonu. Bëri nañ seen premier 5 minutes, dellu bëriwaat seen deuxième 5 minutes. Ku ci ne benn avertissement la am. Arbitre la may 3 minutes pour départager leen. Waaw, Kër Mari Ngane, Aynou Sarr Mbel Soumel dañu jëlaat avertissement. Waaw, ba léegi ñoo tolloo avertissement, ku ne am na ñaari avertissement. Aynou Sarr Mbel Soumel Manga, Aynou Sarr Jaxaw, Kër Mari Ngane. Waaw, benn avertissement moo leen dese, koo koy jël su jeexee avertissement amul ko bëli nga attaqué yaay jàll. Prolongation la. Aynou Sarr Mbel Soumel, Kër Mari Ndiowar ba nga naan Kër Mari Ngane. Waaw. Kër Mari si liwato congo ko lay liwato, waaye bët yëpp ak ci suuf. Soo taxaw fos gar doo ko defati, maa la ko wax. Aynou Sarr Kër Mari. Waaw, Kër Mari da kaa bëgg a génne, Aynou da kaa bëgg a génne wala en tout cas tëj na ko côté latéral. Rëpp nañ cogaat bëril, dara amul. Waaw, ndaama si ndaamal ko sasa neexul deret. Fo berke golo de gana Kor Mari Aynou Sarr. Waaw. Kor Mari Aynou Sarr. 12 minutes 30 secondes de combat. Su ma juumul 30 secondes lañ des seen chrono. Ay waay, su jeexee ñaar ñi koy jàll. Ne ko su jeexee ñaar ñi koy jàll. Lu arbitre six bay signalé, mais temps ba jeex na. En tout cas combat dina naqari ate, maa la ko wax, dana naqari ate. Gis na deuxième six ba lu mu ko wax. Kor Mari Aynou Sarr. Amateur yi d'accord ñu, amateur yi d'accord ñu, ñooy amateur yi d'accord ñu de. Arbitre jox na Kor Mari victoire, waaye daa mel ni amateur yi d'accord ñu. Aynou Sarr di courage soloy lamb. Final poussière lamb ASC Darou bu Ngoñ. Badara bu Koumpentoum moo ngemboo ngemb lu vert li féete ñu droite. 19 bu Ngane ngemboo ngemb lu ñuul moo ñu féete gauche noonu.
Voilà, poids lourd.
Suma jumul poussière ñaari saaku ceeb lañ leen tegaloon.
Comité d'organisation.
Takk na Badara, Badara ngay mboot. 19 ak ca wet ga, njool la mbaa du la mboot, mbaar na ko. 19, 19 Badara. Arbitre, lu xew? Lu xew?
Lan la arbitre wax? Badara Koumpentoum, 19 bu Ngane, lu xew?
Pour ndik ke andoona yee den yenu yo.
Lan la arbitre wax?
Nana den xana jeg 10 000 francs.
Lu arbitre wax, lu xew?
I ndet présentation poids lourd.
19 bu Ngane jël na poussière lambu ASC Darou Ngooc ci kaw Badara bu Koumpentoum. Di courage Badara, ndaanaan nga, champion nga, ndeysaan, fair play looloy lambu. Général Diouf yéen na boy ba ci kaw, dóor ko suuf. Lan la arbitre wax ak moom? Lu xew? Général Diouf daan na kon Adama fa Awa. Loolu combat la. Jogoy Lum bu Gandiaye. Aynou Sarr Mbel Soubel maaga na Aynou Sarr bu Jaxaw daa daanu demi-finale ci poids léger, yéegaat poids lourd. Jogoy Lum Gandiaye. Il paraît que boy bi, est-ce que du police moom Jogoy? Suma juumul, seetaan naa ko lambu police amoon ci camp police la Kaolack, gisaatoon naa ko drapeau chef de l'État Ziguinchor. Jogoy Lum bi, waaw, mook Aynou Sarr bu Mbel Soubel. Jogoy Lum, Aynou Sarr Mbel Soubel. Wër na ko ndombo. Aynou Sarr wër na ko ndombo, rëpp nañ dakay bi, daan na ko. Aynou Sarr daan na Jogoy Lum bu Gandiaye. Doomu Jordan Mbour. Ak boy Dimak, boy damay fàtte tur bi, Dimak, Dimak. Doomu Jordan Mbour moo ñu féete droite. Seen avertissement. Combat boobu ci ginnaaw, Reug Reug Fissel la. Waaw, Gorgui Ndiaye Ngane, le frère de Papa Ngane. Mook Reug Reug bu Fissel la. Reug Reug Fissel. Gorgui Ndiaye Ngane Diogu.
Nee naa ancien Gloire la, dafa dellu si, mag la ci Pape Ngane. Kon est-ce que ñangaan Reug Reug Fissel, Go Ndiaye Kane. Waaw. Ko bu Ngane ñëw, Reug Reug Fissel. Kor Fodé Ndiaga Niang, Oli Guens ñooy bëri noonu ci ginnaaw. Kor Fodé kani Kor Fodé. Oli Guens, Kor Fodé Ndiaga Niang. Oli Guens am na ngemb. Kor Fodé daka korcet ko bloqué naxeer. Waaw, Reug Reug Fissel daan na Go Ndiaye. Waaw, waaye Kor Fodé Ndiaga Niang moom tam daan na Oli Guens. Loolu combat la. Lion of Niakhar, Mama Lamine Fissel, Lion of Niakhar. Lion of Niakhar, Mama Lamine Fissel. Lion of jël na tànk ba, dakay dam wala dañoo mën a bëre, dañoo mën a bëre. Yëkkat na ko ci mu samp, mu ngi ca wet, war na ko ndaw. Waaw, Lion of Niakhar daan na Mama Lamine Fissel. Waaw, Ousse Bandi ak adversaire ba. Waaw, da ngay jël avertissement. Disqualification. Waaw, Ousse Bandi Ndiaga Niang jël na ko ba décision arbitre. Loolu combat la. Général Diouf daan na Sangomar. Lu Sangomar di wax? Daa mel ni Sangomar d'accordul de. Général Mbour daan na Sangomar. Waaw. Ndeysaan, jigéenu Sitor. Ndeysaan, jël ma góor ga Sitor seen borom jokkul. Ndeysaan, ànd bi ànd bu yàgg la, ànd bu rafet la, waaye kenn du moom. Ndeysaan, Amina Ngom jëlal Bokk ak yaay ja Adama Ndour Gandiaye. Nee naa la xaasu yaroo moo ci tàggal. Ndeysaan, doom la ci Adama Ndour. Ndeysaan, jël Pape Diène, le grand champion. Juddu fa mu war a juddoo. Ndeysaan, Ami Ndaw moom day baatare. Li ma ci wetu mooy day xëy di ñaan ndekki. Waaw, loolu combat la. Aynou Sarr, Mbel Soumel, doomu Jordan Mbour, Kor Fodé Ndiaga Niaw, Reug Reug Fissel ca ginnaaw. Asafela roga bedano kine faño kiin refe ndigile. Dañoo séddu avertissement ba ñoom ñaar. Hee, Kor Fodé, Reug Reug Fissel. Kor Fodé war na ko ndombo, yenu ba ci kaw door ci suuf. Kor Fodé Ndiaga Niaw daan na Reug Reug Fissel, doomu Jordan Mbour. Aynou Sarr, Mbel Soumel mbaga Aynou Sarr Jaxaw. Doomu Jordan, Aynou Sarr. Doomu Jordan am na ngem. Aynou Sarr daa ràcc. Waaw. Lion 9, Kor Fodé Ndiaga Niaw.
Aynou Sarr daan na doomu Jordan. Aynou Sarr daan na.
Loolu combat la. Ousmane Ndiaga Niaw, Lion 9 Niakhar. Akelale ma mbure ndure teli mado ya mi fabohi akelale ma mbure ndure. Lion 9 Niakhar, Ousmane Ndiaga Niaw. Lion 9, Ous Bandi. Doomu Jordan, Aynou Sarr. Kam jonga cere saax tubabi ale a sipa salma joxa roog ale Idi Sarr gon le pangol ke ante kam jonga cere saax tubaab, le jeune mara de Diong. Ndeysaan, Idi Sarr jantal mara. Lion 9, Ous Bandi Ndiaga Niaw. Aso as.
Dem na fële Basis. Lion 9 Ous Bandi. Ous Bandi takk na Lion 9, mu ngi ca wet ga, takk na ko. Ous Bandi war na ko ndombo, penalty. Takkay na, daan na ko. Ous Bandi Ndiaganiao daan na Lion 9 Niakhar. Kon Ous Bandi. Final poids léger, lambu ASC Darou Ngooñ. Mbine Moussa Pointe Sarène, Kor Mari Ngane, tey samedi le 25 avril 2026. Mbine Moussa Pointe, Kor Mari. Kor Mari nee lamb ji ma fi mujj moo ko final woon. Tey mu ngi noonu taxawaat final digganteem ak Mbine Moussa, deux finales successifs lay doon wala. Mbine Moussa Pointe Sarène, Mbine Mari wala Kor Mari, autant pour moi. Final poids léger lambu Ngooñ nag lañ leen tegal suma jumul ak enveloppe 30 000 francs CFA, xaw ma 50 000. En tout cas xaalis bi, montant bi dese na ma leer, waaye en tout cas xam naa ne nag lañ leen tegal ak enveloppe bu xaalis. Kor Mari Ngane, ndeysaan, doomu Jowar, doomu Ngane, doomu Gantom Gandiaye à domicile fii ci Ngooñ, ndeysaan, dëkk Ami Ndaw, jigéenu si toor seen borom jokkul, waaye dëkk As nee la mooy superviseur Mamadou Bob, góoru Ami Ndaw, du ma la fàtte, ndeysaan, di bëgg waa Ngooñ, rawatina le grand champion Pape Ndene Ndaw, borom Ngooñ. Maa lay bëgg de charge saluer passage Mbine Moussa Kor Mari. Waaw. Final poids léger la. Waaw, Mbine Moussa Pointe, Kor Mari Ngane. Mbine Moussa moo daan Lion 9 ci demi-finale yi. Kor Mari bu Ngane gën a Aynou Sarr bu Mbee Sumbel par décision arbitre. Ñoom ñaar ñoo taxaw final noonu. Kor Mari, le poulet de Papo Ngane, Mbine Moussa, ndeysaan, kooku doom la ci Moussa Ponto, le grand champion Ousseynou Ponto, duñ ko fàtte, ñu lay ziar di saluer au passage. Naan na boy bi champion la, ndaanaan la, jàpp leen ko moom Mbine Moussa. Ale jaga wo ko wega sinig ale wega ñaawul te fa dam Loul Sessène. Waaw. Kor Mari Ngane, Mbine Moussa Pointe Sarène. Kor Mari yor na, waaye Mbine Moussa da kay génn, da kay taf. Waaw. Mbine Moussa, Kor Mari. Kor Mari solo soriwul. Mbine Moussa war na ko ndombo, yenn ko ci kaw doon ci Mbine Moussa Pointe jël na poids léger lamb ASC Darou ci kaw Kor Mari bu Ngane. Demi-finale poids lourd, Général Diouf Aynou Sarr Mbes Soubel mooy premier demi-finale poids lourd Abou Ngoñ. Aynou Sarr bi nee naa demi-finale la daanoon ci léger yi, mu ngi doon yëg ci poids lourd digganteem ak Général Diouf Mbour, mbëru Saliou Sarr, borom kër moo ndaw. Aynou Sarr, Général, waaw, Aynou am na jëm, Général am jëm. Lu xew da kay taf Aynou mu kay mboot. Waaw, l'expérience face à la jeunesse. Général Diouf, Aynou Sarr. Jël nañu avertissement ñoom ñaar. Aynou Sarr, Général. Waaw. Moussa Baboulé Bambo Aynou Sarr, Général Diouf. Oh, doole no ko ci doole. Aynou Sarr noonu la, ndaanaan nga, champion nga ci courage. Deuxième demi-finale bangong, 100% Ndiaga Niaw la. Ousmane Kor Founé Ndiaga Niaw, Général Diouf. Aynou Sarr bi mayu ko dara de. Ousmane Ndiaga Niaw, Kor Founé Ndiaga Niaw. Ale jugi maafre te maafre mbuuda ale juma refo te refe no falay fakta. Waaw, Ousmane Ndiaga Niaw, Kor Founé Ndiaga Niaw, 100% Ndiaga Niaw la. Avertissement verbal la. Arbitre am na lu mu wax ak ñoom, gënaat seen diggante, siflaat combat ba. Ousmane Kor Founé. Ousmane Kor Founé. Est-ce que Ousmane doo jël troisième avertissement, disqualification? Waaw.
Par décision arbitre. Ale retam ginnaaw ray. Ale teranga fe may Sidi Senghor te kadama fa Mama Ngor. Général Kor Fodé. Waaw, Général da koy accéléré. Waaye est-ce que boy dina la may loolu? Kor Fodé, Général Kor Fodé koy mboot. Quel final! Nee naa la boy dafa mën a bëre. Waaw, Kor Fodé daan na Général Diouf Mbour. Koni Kor Fodé Ndiaga Niaw. Waaw, daan na Général Diouf Mbour rek. Décourage mbër. Kor Fodé Ndiaga Niaw jël lam ASC Darou Ngooñ tey le 25 avril 2026.
General TV non give me that, give me goal, the camera man. General TV non give me